Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek mbirum faux BFEM. Kii di Badara Gadiaga nag jamono ji daal ne def ab contre attaque contre plainte bi nga xamante ne rek moom la ko directeur général bu CICES daal di plainte woon. Moom chroniqueur bi di Badara Gadiaga nag jamono ji daal mu ngi ci jeexi jaaxe ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek déposé woon nañ ko jëmale ko ci moom moomu. Kii ko plainte woon du kenn rek du Justin Correa mi nga xamante ne moom moo nekk directeur général bu Centre international bu commerce extérieur du Sénégal di CICES. Moom nag ña ngi koy toppee li di faux ak usage de faux. Moom nag Badara Gadiaga nee nañu daal dafa utiliser ab faux diplôme bu tudd BFM nag ngir mun a am poste responsabilité bopp régie générale ba nekk nag ca boobule bopp moomel. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci premier xibaar yi nga xamante daat nañu koy jot, yëf yi nag mi ngi daal di am ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek Cour des comptes daat na koy fësal. Ci la révélation yooyu daal di génnee, mu nekk ay dossiers yoo xamante ne rek dafa concerné kii di Badara Gadiaga. Ginnaaw tuuma yi nga xamante ne rek daat nañ ko koy teg, moom Gadiaga daat nay réagir publiquement ni ki démb nag ci àjjuma ji ci émission bi ñu dippee Jàkkaarloo. Moom nag dafa daal di gis ne rek yëf yi daal dañ ko bëgg a tuutal, donc loolu rek la wax. Waaye nag bu ñu muytulee rek boobu lee mbir nag dina yegg fa mbaxana doone benn, ndaxte nag dina am ñeneen yoo xamante ne rek dina ci yees fii ak ay fan. Enquête bi nag ñu ngi koy door ndànk-ndànk, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.